Moo nekk l'actualité politique. Actualité politique bi, convocation bu Madiambal Diagne, ginnaaw bi nga xamee ne nag ay avocat yu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko Pastef, daal nañ koy porter plainte. Moom Madiambal Diagne nag daal nañ koy convoqué tey. Tonton Fall, xibaar bi noo ko déggee, noo ko dundee?
Daanaka damaa gisul benn loo xam ni am na corrélation politique moo tax ñu woo ko. Man je crois que droit moo ko war a woo, mais bu ci politique amee rek, man Fall maa amu ci, parce que foofu mu jëm droit fa nekk. Te am nañ seen liberté, am nañ seen pouvoir, parce que ñetti pouvoir moo am. Pouvoir bi, pouvoir judiciaire la wuy ji. Tooñ na ab Sénégalais citoyen, nee na damaa tooñ. Sénégalais boobu jël ay responsabilité, déposer plainte contre lui, na dem wuy ji. Foofu politique amu ci. Parce que citoyen ak citoyen la. Wax na lu mu war a wax citoyen, citoyen am na droit porter ko plainte. Citoyen bu ko porter plainte, bu ko yóbbu jox ko président de la République plainte bi, jox ko maire bi, am maire dafa yóbbu ci tribunal ba déposé, but ay avocat am déposé plainte contre ki ko tooñ. Muy nee na Madiambal moo ko tooñagum. Suñ demee nag, droit mooy àtte. Bu fekkee Madiambal la, droit def li mu war a def. Bu dul di moom itam, droit def li mu war a def rek. Foofu daal gisuma benn corrélation politique, te politique amu fa. Citoyen la tooñ. Citoyen bi yóbbu na ko fa na yóbbu fa mbax ne nekkee benn boobu ñuy wax. Ah. Waaye mbax ne moom fa mu nekkee benn. Foofu muy wax fa la mbax ne nekkee benn, na dem wuy ji foofu. Yoonu état bokku ci, sunu yoon nekku ci, yoonu pouvoir nekku ci, yoonu politicien nekku ci. Moom moo wax li mu war a wax, porté nañ ko plainte. Waa ji xool ne peut-être da koo tooñ, mu porté ko plainte. Sonko daa tooñ Sonko. Sonko porté na ko plainte.
Diggante civil ak civil la.
Civil ak civil la, suñu néew ci.
Mais tey jii, tonton Fall, est-ce que aussi yomb na à ce que ñu daal di gis différence bi nga xam ne moo nekk entre Ousmane Sonko premier ministre ak Ousmane Sonko président parti Pastef?
Xam nga dañ doon wax naa vive le roi, le roi est mort. Yaa may dégg? Vive le roi, le roi est mort, le roi est mort, vive le roi. Parce que loolu mooy indi problème bi. Mais Ousmane Sonko citoyen sénégalais la. Ami mbokkam, am këram, ami doomam, di joxe dépense am, di xëy di liggéey di wàcc. Citoyen à part entière. Kii ko Madiambal Diagne citoyen la, ami mbokkam, ami kilifaam, yor këram, di liggéey di wàcc. Su ñu amee beneen problème, yoonu état nekku ci. Ousmane bu ko tooñoon tey, mën na déposer plainte contre Ousmane. Comme moo tooñ nag, yaa ma dégg? Te bu déposer contre Ousmane loo xam ne jëmul ci état, yàgg bi yàgg Ousmane daanoo day dem tribunal. Mais comme loi yi ni ñu koy yiiree tey, Ousmane bu ko tooñoon sax tey, du Ousmane dama dem moom tribunal pour le moment. Comme ça bu jeexalee la ko gouvernement bi jox, da nga dem wuy dem tribunal. Kon nañu bàyyi rek, ràññee nañu vu le roi, le roi est mort, le roi est mort, vu le roi. Ousmane citoyen la. Ñaari citoyen am problème li nañ ko régler, parce que saagul woon état bi. Bu fekkoon da ko wax ni premier ministre bi li muy def du yoon, wax ko ci lu mu ko war a wax, foofu état la. Mais bu waxee Ousmane Sonko personnellement, Ousmane la tudd, des na ko le droit moo Ousmane Sonko suñu son néew ci. Waaye ñi dugg nag bu ëllëgee droit de l'homme yi ma xam, ku mel ni Sidi Kaba, Sidi naate, Sidi Gassama.
Seydi Gassama.
Seydi Gassama di mooy
directeur général de l'Amnesty.
Waaw, ku mel ni moom, ku mel ni Alioune Tine, dee ñu waxee ne nu mu deewul. Léegi daal citoyen yi, boo nekkee président amatoo droit, benn droit, amatoo droit défendre sa bopp. Soo nekkee premier ministre amatoo droit défendre sa bopp. Kay boo nekkee ku mel ni Sidi Kaba ak Sidi Gassama tey, su ma ko waxal lu ko war a wax, moo tax nee na kat maa yor benn institution lu mu boni boni boni, même privé la, mais moo ko nekk, moo ca moo fa ne. Damay porter plainte contre moi. Kon nañu ràññee ni ku tudd këru jàmbur, ku tudd joomu jàmbur, ku tudd baayu jàmbur, loolu dépassé na état. Na dem rek wuy ji. Waaye man de gëmoon naa ni bëggoon naa mu gën a nomb, parce que ñii jër ñoo yóbbu tribunal, parce que ñii dul wax dëgg yi. Sénégal dafa ne ba dem ba nekk benn surface de menterie et de calomnie. Sénégal dafa nekkatul un état de rigueur, nekkatul un état régalien. Démocratie bi xaw a jaxasoo. Loolu neex wax, loolu wax bu wax nga ne amoon na fi démb, defoon nañ ko fi démb, nañ ko defaat, defoon nañ ko fi démb. Man lu bon du ma ci ne. Nit defoon na lu bon, nit tooñoon na ma, damay tooñ, non. Nit sàccoon na démb, man damay sàcc, non. Man gëwma loolu. Li gën mooy nañu bàyyi droit def ni war def rek, ak ku mu mën a doon na droit régler problème bi. Du politique daal du ci dugg, état la du ci dugg. Li ci dugg mooy nit ak nit, parce que boo xoolee avocat Ousmane Sonko yi sax du ñun état Sénégal léegi amatul ay avocat. Bu njëkk état dana am ay avocat. Agent judiciaire de l'état rek mooy avocat Sénégal léegi. Bu njëkk ba dañ doon am seen avocat yoo xam ni comme mal ni Macky Sall day ñëw teg leen fi, buy El Hadj Diouf di ko jiite di amay dégg. Ak le certain Sall la, bu ñu waxee ni daw ñëw commencé yuuxu, te loolu amatu fi.
Dañu wax rek dëgg. Loolu ñun amuñu benn avocat ba état du koo jël pour mu koy défendre. Ñoom nit la ñu am problème, nit ki moo xool ni offensé nañ ko, tooñ nañ ko, mu porté plainte. Nañ régler problème bu ak nit kooku.
D'accord. Ñu fàttali ne rek mbokku internet yi, moom Madiambal Diagne nag, ñii di avocat wu Ousmane Sonko Pastef moo ko daal di porter plainte. Donc mu nekk une affaire boo xam ne nekkul état ak civil, mais civil ak civil la, ndax boobee nag ñu ngi nekk ci li nga xam ne moo nekk période campagne électorale. Ci loolee nag la avocat yi daal di jël ab plainte, daal di koy jébbal fa nga xam ne moom la mbaxane doone benn. Ca loolee yi tamit yoon daal di woo ki nga xam ne moo nekk Madiambal Diagne, ni ki ëllëg nag la war a wuyu ji bu 10 heures jotee. Tonton Fall, ñu am ab taxaw seetlu aussi ci ki nga xam ne moo nekk Madiambal Diagne, ginnaaw bi nga xamee ne régime Macky Sall daal dinay wàcc. Moom nag boobee ba tey, heure bu génnee def ab sortie, dañoo nemmeeku ne day wax ak benn xadar, day wax comme si que ne moom daal régime bi bëggu leen wala sax àndul ak ñoom.
Non, dafa am problème moom, il dafay paniquer. Xam nga nit ki bu dee paniquer, yaakaar ne zone de confort bi nga nekk da nga koy ñàkk, tout est possible pour toi. C'est-à-dire day toll fa dafa aveuglé, amatul gis-gis, amatul xel, amatul xalaat, parce que moom am ko zone de confort bi mu nekkoon la ñàkk. Moo tax il se défend à tout prix. Xamatul ku ko tooñ, xamatul ku mu tooñ. En tout cas ki ko son nu mu tudd, son zone de confort, sa zone de confort jógee na fi. En tout cas nu mu tudd, son vase laitière jóge na fi, da yaa di commencé am problème.
Maanaam daal confort bi ñu amoon lañ ñàkk.
Waaw, zone de confort bi ñu nekkoon lañ génn, mais rien n'est trop tard. Lii xew Ghana démb la. Ghana, président bi ñu ko daaneel, mu ñëwaat, mu gañewaat. Mais pourquoi mu ñu dajaloo ñoom toog xaar? Su ñu defee ñun ñu baax na, su ma nee ba léegi population mooy di mooy kii, mën nañ ñëwaat ñoom. Bu fekkee ñu deful li ñu war a def, ñoom war nañ ñëwaat. Mais pourquoi ñu wax wax ju ñaaw ji? Pourquoi ñu def def ju ñaaw ji? Bu fekkee ñoom li ñuy wax ñi ngi ci ñoom, gëm nañ li ñuy def, nañu toog xeex, jàkkaarloog ñun, def li ñu war a def. Population mooy tranché demain. 60 mois rek la, 5 ans, te parce que un an dem na. Mais waxante wax ju ñaaw ji, wax koo xam ni xamuloo ko dara, moo la gën ndey, moo la gën bàyyi, nga di ko yàq lu ne. Loolu la ñu war a baax. Nañ ko baax, nañ ko ba te liggéey yi, nañ ko ba ci am fulla ak fayda, dem taxaw jàkkaarloog ñun nekk ñun ñoo ko yoroon, nangu ngeen ko suñu loxo, dañ koy jëlaat. Bu fekkee def nañ fi baax nag, mais il sera très difficile pour eux, ndax le mal qu'ils ont fait subir aux Sénégalais, je crois que képp koo xam ni sa xel mat na, yaa ngi liggéey, yaa ngi am problème, yaakaar naa doo leen jox loxo. Mën ko jox keneen nag, mais doo leen ko jox ñoom. Voilà.
Moom Madiambal Diagne.
Ñoom ma nee ñoom. Maa ngi wax ak parce que dañ ni bu la xale tooñee da nga ko jéggi, duma baayam. Seen baay laay waxal man Macky Sall, man waxuma ak ñoom.
D'accord.
M'intéresse pas.
Moom sax gis nañ ne ni ki démb la doon fêté li nga xam ne moo nekk ses 63 ans.
Kii?
Macky Sall.
Waaw, d'abord na wax ci 60 xale yu ndaw yi, 86 personnes yi mu rey. Loolu lu ñu leen fetal de bu année bi jotee, seen année bu delsee, ñoom lu ñu leen fetal ñoom. Moom am na yaakaar ne war na am kersa naa day feete anniversaire am 63 ans, rey doomu jàmbur, 86 personnes nga rey leen. Léegi ñoom dama ni ba bis bu delsee ñoom lu leen si yaay feetale. Dama ni ñoom seen anniversaire nu ñu koy feetee? Na am fu lay fayda nag, suur ba mu leen reyee, mois ba mu leen reyee, année ba mu leen reyee, bu dikkaatee mu feetal leen ñoom. Loolu laa koy xool. Xaaluma Macky Sall tey muy feete ban 63 ans ba pare bàyyi ñee xam ni 86 personnes yi ñu rey, na leen feetal ñoom itam. Ak nu mu ko mën a defee? Nous sommes en deuil, on n'a pas le droit de fêter. Nous sommes en deuil. Il nous a fait deuil en deuil. Il a fait en deuil tout un peuple, toute une nation, tout un peuple, toute une nation. Un état de rigueur, un état sérieux, nga ñëw rey doomu jàmbur, toroxal leen ba pare nga da ngay feet sa anniversaire. Loo war na jomb moom. Dama yaakaar ni moom tey boo koy feete daa war na dem woo ay ñu jàng alxuraan ak ñu jàng ñu yor bible, ñu toog ñaanal xale yi, mu ni maa ngi tuub, maa ngi ñaanal yàlla na yàlla may àjjana.
Mais moom est-ce que nangu na ne xale yi ci ay loxoom wala sax ci régime am lañ faatoo?
Munu koo, parce que moo yoroon réew mi, moo jënd armam, moo yore gendarme, moo yore ay policier, moo yore ay këram, munu cee génn. Waxuñu Macky Sall dafa yor fital di dóor, mais ku dóor fital moo la ko jox. Man li may wax dama am fu mu ko teg de. Waxuñu Macky Sall dafa génn yor fital di dóor, mais ku dóor fital Macky Sall moo la ko jox, parce que moo jënd arme bi, moo nommé ay nitam, moo leen jox arme bi. Qu'il est responsable. Personne mënuma convaincre ni Macky Sall n'est pas responsable. Mënut am.
Voilà.
D'accord, kon nag mu ngi noonu, mbokk internet yi, ni ki ëllëg incha Allah bu 10 heures jotee la Madiambal Diagne di wuyu boobu plainte nga xam ne déposé nañ ko contre moom. Ca loolee yi tamit ñu daal di xuus, daal di jàll ci beneen ponk, ki nga xam ne aussi moo nekk Barthélémy Dias, daal di nañ koy convoqué moom yi tamit foofee ca sûreté urbaine bu Dakar, même si bu fekkee ne les raisons n'ont pas été précisées, moom aussi Barthélémy Dias daal di nañ koy woo.
Xam nga, man xaw ma lu ñu ko wooyee. Mais yaakaar naa bu ñu ko dee woo rek, problème Ndar bi lañ ko war a wooyee, parce que damaa waxoon ni suur bi ñu jàppee gars yi, dañu ko war a jàpp.